Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi wafa, wasalaatu wasalaamu ala almustafa wa alihi wa sahbihi ahli safa. Xaala Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul: sababu xaybati an Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di tàmbalee ci nuyoo bi sunu kilifa, sunu waajur, Serigne Mountakha Mbacké, xafizahullah wa ayyadahu wa nasara. Ñaanal ko Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi lool. Li sama mbokk yi naan, Yàlla na fi yàgg te wér. Moom Serigne Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér. Su ma ko nuyoo rek, nuyu naa doomu daara yëpp, nuyu naa doomu soxna yëpp, waaye nuyu nañ diine ji yëpp, nuyu nañ umma islam bi yëpp. Di nuyu nag mbooleem koo xam ni yor nga ndomba tànku àdduna, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di jël nuyoo boobu di ko teg ci sunu loxo frère Serigne Cheikh Thioro Mbacké, moom mu jottali ko. Man nag fii su ma fi ñëwee, diine moo ma fi jëlloo kàddu, du politique moo ma fi jox kàddu, parce que tubaab yi dañuy wax ni nul n'a le droit d'effacer une page de l'histoire d'un peuple, car un peuple sans histoire, c'est un monde sans âme. Loolu benn boroom xam-xam bu mag moo ko wax, muy Alain Foka. Mooy nit boo xamul démb, pour nga wax ci tey dina jafe. Kon fi dëkk bii ñu nekk, foofu lay tàmbalee sama wax. Dafa nekk dëkk bu am solo ci taarixu réew mi, nekk dëkk bu am solo ci l'islam ci boppam, parce que sunu maam jooju nga xam ni moo ñu sunu maam jooju nga xam ni bokk na ci ñi sauvé réew mi, muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Maa ngi ñaan ñi wax ci suuf ñu tëj, ñu may ñu bañ nopp. Ñu ngi koy ñaan rek ñu jàllale message. Arab yi dañuy wax ni xel mënta jàpp ñaar, te lii ñuy wax nag tey du waxi politique, waxi Cheikh Ahmadou Bamba lañ fi wax. Te it ñun Pastef am na lu ñu jaayoon réew mi ba ñuy tàmbali, mooy bu ñu demee ci bërëbu diine yi, surtout Ousmane Sonko laa dégg mu wax ko, te ba léegi ci loolu laa gis mu nekk ci, mooy nañuy fexe ba lañu taxoon di wax muy diine, ñu koy tàmbalee leneen luñ ciy teg, ñu soog ko cee teg. Loolu jar na di fàttali. Tey bis bi ku fi ñëw rek, baax na ñu fàttali nit ñi lan moo doon sababu dëkk bi. Sëñ Mbàkke Sylla def na ko defin bu rafet, fàttali nit ñi dëkk bi, mook sunu frère Mouhamadou Lamine Dramé. Waaye man it sama kàddu foofu rek laa koy sos, parce que dafa baax. Damay wax ni réew mi, ki ñu gën a réere, wala bokk na ci ñi ñu gën a réere, mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Parce que Serigne Touba dafa bind lu ñu tuddee biographie. Daraan wax naan karaamati xattu yeddi, mu ni man sama mbind mooy sama karaama. Nit nag bu xasee ba bind, kooku ku ko bëgg a xam da ngay delluwaat ci mbindam. Te Cheikh Ahmadou Bamba sunu maam jooju, fépp fu mu mus a jaar, bind na na mu fa jaaree ak lu ko sababoon. Fii ci Mbàkke Bari gii fi la waxee bayitam boobu nga xam ni buñ ko firilee nit ñi ba mu leer ci seen bopp, dinañ xam ni lu fi waay yëkkateeti, lu fi waay yëkkateeti loo xam ni dafa nuroog ngor wala mu nuroog diine wala mbañ, dafa fekk ni danga koo sos ci li Serigne Touba yëkkati woon. Parce que mag ñi, nit ñi bëgg nañ leen, waaye damay wax ni dese nañ leen a xam ne Serigne Touba fii la waxee ci Mbàkke Bari ni sababu xaybati an Allaha arada an anala minhu jaa. Mu ni cause bi tax exil bi am, sabab bi ñaari mbir la.
Bi ci jiitu mooy damay dem pour sauver sama peuple, an akuna shafi'an li qawmi. Mbokk yi, baatu peuple buñ ko xasee ba wax mooy képp kuy nit ku ñuul. Serigne Touba dafa demoon pour sauver. Serigne Touba demul woon pour murit yi, demul woon pour ahlu tasawuf, demul woon sax pour jullit ñi, mais dafa demoon pour sauver képp kuy yor der bu ñuul. Baatu xawmu loolu lay firi ci arab. Boo demee ci alxuraan da ngay dégg muy wax xawmu Nuux, xawmu Luut, xawmu Aad. Baatu xawmu la Serigne Touba jëfandikoo, an akuna shafi'an li qawmi. Moo tax ku génne sa bopp ci njabootu Serigne Touba, déggoo li Serigne Touba wax. Serigne Touba mission dafa dépassé woon mbirum tariix, mais mission bu universelle la amoon. Parce que boo xamee contexte bi mu ñëw ci réew mi ak li mu fi fekk, ni mu fexee ba défier ko ci xam-xam, défier ko ci intelligence, def résistance boo xam ni mën nañ ni amul benn résistance bu ñu war a présenter ci àdduna bi bu ko gën a noble di fi bàyyi bi nga xam ne sunu maam jooju def na ko, Cheikh Ahmadou Bamba. Mu ni kon damay dem pour sauver sama peuple, loolu moo tax may dem. Beneen bi mooy damay dem pour am martaba xaadimu rasul wa an akuna xaadiman fi dawmi. Gis nga bayit bii rek jar nañu taxawaat ci traduire ko ci langue yëpp pour nit ñi xam sunu maam jooju lan moo ko taxoon a jóg, lan mooy mission. Sëriñ Tuubaa wax ci boppam ni dafa mel ni Sëriñ Silla dañ ko ni yow lan mooy sa mission, ndax nit ku nekk am nga mission. Mu ni sama mission mooy abdan lillahi wa xadiman li rasuli. Man jaamu Yàlla laa, bëgg a nekk serviteur u Sayyidina Muhammad. Kon fii bu fekkee fi la déparé, ndam lu rëy li mu am mu am ko. Képp kuy nit ku ñuul nga am fierté ci moom. Buñ fi ñëwee nag baax nañu fàttali nit ñi loolu, parce que sëriñ bi bi mu ñëwee la mu wax mooy lim daj ci coono yi tukki beeg xat-xat yeeg yëpp, dañuy ijàll rujuu yi ilaa xawmi. Musul tudd waxi tariixa, musul tudd sax ba ci xeet, xawmu rek lay wax. Kon kooku da ngay xam ni il faut ñu gën koo jàngal nit ñi, ñu gën koo xam. Man taalibe Cheikh Tidiane la, waaye nanguma ku ma gën a xam Cheikh Ahmadou Bamba, nanguma ku ma ko gën a bëgg, parce que dem naa ba liir li ëpp ci lim bind, wax ma lépp de, waaye li feeñ ci zaahir gi gis naa ci lu bari. Te ba ma ci gisee bokk na ci man révolution Serigne Touba moo ma ko jàngal. Boo gisee bi Ousmane Sonko ñu bugg bi ñu ko bëggee not, man ma jógoon taxaw, du Pastef, man Pastef taxuñu ma woon may xeex na leer, mais jàng njàngum Serigne Touba xam ne musta nangu ñu not nit bokkoon na ci li ma motivé. Te ku yàgg di lire samay plateau, bayit bi yàgg naa di ko wax. Kon sunu maam jooju Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Tey nag dama fi ñëw en tant que porte-parole Modap, parce que Cheikh Thioro ñiy wax ci moom ñëpp bari na, waaye li ma mën a wax ci moom gëm naa ni kenn mënu ko wax, parce que li ñu ànd dund ko man ak moom ci combat bi, néew ma dund ko kenn, waaye man li ma ci xam bari. Man sëñ Cheikh Thioro moo tax ma xam Ousmane Sonko, moo ma ko présenté, moo tax ma xam sëñ Abdou Mbacké. Kon lépp lu ma defal Pastef rek war nañ koo santal Cheikh Thioro bi. Koroog bi mbir mi tàkkee moo ma woo ni ma imaam yow amoo droit seetaan. Ma ne ko sëñ bi man dinaa ci dugg, te bu ma ci duggee ñëpp xam ne dugg naa ci. Cheikh Thioro ñëpp a ngi wax ni seen mbokk la, waaye ñun waa daara ji la bokkal, parce que Cheikh Thioro Modap la bokk, parce que tey teraanga ji ñu ko defal rek Modap lañ ko defal. Moo tax bi ma ñëwee ci dëkk bi gis ni gis naa ay infrastructure yu ñu fi def, ma jàpp ni loolu ngeen ko defal daara ji yëpp ngeen ko defal, ñun doomu daara yëpp ngeen ko defal, Modap ngeen ko defal. Loolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax a baax.
Ah déet, ñoo la gën a.
Di wax ni.
Waaw, sama sëriñ, sama sëriñ.
Waaw, ma daaneel rek, bismillah.
Elimane Dramé.
Di wax ni butéel bu nekk la saañ ba di xeeñ, liñ naan moom lay def. Waaw, bari na doomu soxna joo gis mu ànd ak Ousmane Sonko jaayanteeg moom. Li nga war a njëkk a def mooy da ngaa war a lijjanti kii fan la cosaanoo. Waaw, Kon ñu toog tuuti rek, ñu daaneel, jox seen Cheikh Thioro mu àggale, parce que ku jógee fii ci Mbàkke Bari, juddoo fi, say maam juddoo fi, nga jóg di woote mbañ, loolu li arab di wax naan laa xarawa. Kon lii muy def ni da ko donn, xeex ak bañ ak jaamaarloog lu dul dëgg, loolu daf ko donn ci deret. Kon Mbàkke, ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax ci turu daara ji yëpp, di la ndokkeel ci turu Modap, di sant mbooleem kilifa àdduna yi fi nekk yëpp. Fii ku fi ñëw rek, daara ji nga fi ñëwal, parce que sëñ Cheikh Thioro, ñu li tubaab bi naan nous réclamons, ñun ci ñun la bokk, parce que ñun ñooy Modap, moom Modap la bokk. Te li yëkkati Modap, doomu daara yu bari yu dugg ci xeex bi moo leen ci dugal. Man mii jàpp naa ni moo ma njëkk a wax ni da ngeen a war a créer mouvement doomu daara patriote pour mën a jàppale président Ousmane Sonko. Ñu ngi koy ñaanal nag li mu yëkkati te réew mi yëpp am ci yaakaar, gor ñëpp am ci yaakaar, yaakaar boobu Yàlla bu mu tas, te rafet nañ njort ni du tas. Ñu ngi nuyu baax xalifa bi ñu fi fekk, sunu waajur la, sëñ Cheikh, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi, dëgëral ko ak mbooleem doomi soxna yi fi nekk. Bugguma lim, ku ci mel ni sëñ Assane, su ma ko limee rek dina yóbbaale ñëpp géew. Di nuyu honorable député yi yëpp ak su Ismaïla Diallo bi nga xam ne jàpp naa ni jël na fi kàddu wax ci turu Assemblée nationale. Di beral nuyoo nag Djamil Sané, moom su ma ko waxee xam na li tax,